Jàngatee sortie Ousmane Sonko bi?
Waaw, sortie yi nag moom, comme ni nga ko waxee, bari na. Parce que bi ci jëkk mooy sortie Ousmane Sonko bi nga xam ne def na ko. Mu nekk àjjuma bi weesu ci guddi. Mu nekk sortie boo xam ne nag bari na ay njàngat, moom jëmmi sortie bi ci boppam. Bari ay njàngat ci ginnaaw sortie bi, xew-xew yi mu indiwaat.
Waaw.
Bi ci jëkk nag mooy mbirum Sonko moom, bu dee ci sortieem bi boo koy jàngat, da ngay njëkk a jël wàllu Yàlla.
Wàllu Yàlla.
Wàllu Yàlla subhaanahu wa taala teg ko ci.
Mu tax nga
Ndax dafay feeñal lu baree bari, te sëñ Bay Jaxate daf ne: lu Yàlla def loo ko bañ bañ ësal dina am lum dogalut, boo ko dee jéem xam ne doo laaw. Daan ne pexem Yàlla moo gën pexem nit, ndaxam fa yàllay fexee yàqkat yeggu fa.
Yàqkat yeggu fa.
Daan ne fa yàllay fexee raw na bët raw na xel, fa muy faleek nitam ay noonam nekku fa. Daat ne lu way rëy rëyub cër du yóbbaale it cërub nit, cërub nit ku bëggit ba fa. Loolu ay njàngat la yoo xam ne suñu benn sëriñ bu ñuy wax sëriñ Bay Jaxate moo ko bind. Waaye dafa tolloog mbirum Ousmane Sonko mii. Li tax ma ne nag boo koy jàngat ci wàllu Yàlla mooy damay wax ne lu gën a lëndëm guddi, gën a metti aw mettit, gën a tar ak ñàkk, gën a tàng safara, buñ la ko laajee neel mooy Yàlla bëgg a def dara nga ne ko doo ko fi defee.
Waaw. Yàlla bëgg a def dara nga ne ko doo ko fi def.
Nga ne ko doo ko fi defee. Saa yoo duggee ci loolu, yaa ngi mettit wu gën a metti wu mettit, yaa ngi lu gën a ñàkk met taruk ñàkk, yaa ngi lu gën a tàng safara, yaa ngi lu gën a lëndëm guddi.
Waaw.
Mooy bëgg a kañ kaare dogalub suñ borom.
Waaw. Waaw.
Boo gën koñ kaare dogalub suñ borom, su ma ko waxee ci sorti Sonko bi, mooy heure bii daaw net liñ doon wax mooy mbiram fi lay yem ak du fi yem, day des ci kaso bi ak du fi des, ndax liñ ko tuumaal dana wàññi dooleem ak darajaam ak bayreem wala da koy du ko wàññi.
Waaw.
Boobaak léegi nag yaakaar naa sortie bu sérieux boo xam ne day wax ci jëmmi boppam ak ci programme boppam mi ngi doog a am ci at mi. Li ci des lépp ci mbiri élection, mbiri miti nag yu mel noonu la doon wax.
Waaw.
Waaye delluwaat ci jëmmam, delluwaat ci ay pas-pasam ak i gis-gisam ak ni mu bëggee réew mi, fi mu ko jëmee, yaakaar naa c'est la première fois mu toog di ko def. Def bi nag dafa am impact bu mu njëkk a am boo xam ne kenn mënu koo tëb, mooy ci wàllu maanaam nit ñi seetaan gi ñu ko seetaan.
Muy seetaan gi.
Waaw, li ci njëkk mooy boo demee fii ci espace bi nekk Maris, amoon na sabar gu fa waroon a am àjjuma ci guddi.
Waaw. Waaw.
Sabar ga amul.
Sabar.
Waaw, parce que Sonko moo nekkoon ci télé bi, maanaam ñi doon sabar kenn ñëwut parce que dañ doon seetaan Sonko. Loolu nag waaw, sabar ga moom amut.
Sabar ga tas. Buñ taab fomm nañ.
Loolu ñu dëkk Maris xam nañ ko.
Waaw.
Loolu dafa am lu muy wane mooy Sonko ci gannaaw tuuti ay intellectuel, ay nit yi université ñoo ko doon topp.
Waaw.
Bu demee ba yaakaaroon naa ne nag ñiy tëgg sabar ak ñiy fecc sabar moom seen yoon ci Sonko.
Waaw. Waaw.
Bu demee nag ba maasaale leen ba leen di teree dem fecc ji ak tëgg ji, loolu dafa am lu muy wane ci biir effet bu muy def ci biir société bi. Soo ko weesoo nga ñëw ci kii bi ci des, maanaam impact bi mu am ci YouTube ak Facebook.
Waaw.
Man ci sama bopp rek ci benn diggante recensé naa 70 000 personnes yoo nga xam ne wóor na ma ne ñu ngi toog di seetaan. Parce que boo ñëwee ci Walfadjri yaa ngi amoon 16 000 ci YouTube bi, ci Facebook bi yaa ngi amoon 18 000 ci YouTube.
Waaw. Waaw. Waaw.
Bokkut ak ay Sénégal 7 ak yeneen ak Jotna TV ak yeneen télé yi nga xam ne ñoo ko doon jàllale. Soo ko boolee man bi ma ko xoolee daanaka 70 000 yi li ko manqué bëriwul, parce que Walfadjri rek mi ngi woon ak 35 000 yoo xam ne ñu ngi seetaan. Te loolu du Walfadjri moo am audience bi, du Facebook Walfadjri moo am audience boobu, mais Sonko moo am audience bi.
Waaw.
Parce que bis boobu dafa bokk ci télé yi jour bi ñu gën a jox gëdd. Boo demee ci yeneen télé yi, ay yeneen télé yëpp dafa am jour yoo xam ne débat politique moo fay am.
Waaw. Waaw.
Débat politique ya fa amoon, maanaam daanaka boo ko doon xayma ci bis booba ñoom seen audience day mel ne dibiteer yi buy tijji bisu tabaski.
Dibi
Dibiteer yi bu tijji bisu tabaski. Waaw, man ngaa lakk
voilà. Dibiteri bu ubbi bisu tabaski la yeneen télé yi di niroon.
bisu tabaski. Waaw, man ngaa lakk, man ngaa saaf, waaye doo gis kenn.
Waaye doo gis client de.
Waaw, ñoom nag def nañ liñ doon def, invité nañ ñi doon invité, organiser débat bi nañ ko doon organiser, mais gis naa sax télé boo xam ne 23 personnes ñoo leen doon seetaan.
Waaw waaw, ndeysaan. Waaw waaw. Dibiteri ba la.
Waaw, amul ci télé boo xam ne jéggi na ba dem 1000 personnes.
Waaw.
Voilà, loolu dafa am lu muy signifier, lu muy signifier.
Lu muy wane.
Mooy ki nekk télé Walfadjri, impact bi mu am, nga xam ne mbooleem ñiy seetaan télé, maanaam buñ ko gisee rek moom moo leen gënal lépp, dañ koy bàyyi dem.
Waaw.
Ak sa débat lu mu mën a neex, ak sa débat lu mu rëy rëy, ak koo mën a invité rek, bu Sonko di wax moom dañ lay wan gannaaw dem déglu ji ko.
Waaw. Waaw. Pare nga ci.
Moo xam nag ñi ko doon déglu pour contre Ak ñi ko doon déglu pour bëgg ko, ak ñi ko doon déglu pour jàngat ba xam lan lay wax si, ak noo ko mën a dégloo daal, Sonko ñor na la ba défier na la nga ñëw ci moom.
Waaw. Waaw.
Loolu nag dafay am lu muy wone loo xam ne maanaam mooy dayoom dafa yokk ak code popularité am, parce que politique course la boo xam ne course popularité rek la.
Lu mel na dafa yokk.
Voilà, Macky Sall bis bi muy toog président dafa def course de popularité raw, wane ne moo ëpp nit ñu ko topp rek mu nekk président.
Waaw. Waaw.
Course la boo xam ne popularité la rek, ku la ci raw rek moo la raw. Léegi nag loolu am na lu muy wane, te loolu defe naa ne loolu moom mën nañ koo xam suñ ko seetloo.
Waaw.
Ay chiffres la yoo xam ne sosuñu ko, defuñu ko dara.
Waaw.
Mooy nag li ma wax ni sànq, ñun nag bëgguñoo bokk ci jàngatkat yi nga xam ne dañuy gis dëgg gii naan duñ ko wax, parce que buñ ko waxee dañ naan da ngaa faral Sonko.
Waaw. Waaw.
Voilà, loolu mooy li ma naan bëgg a effacer dogalu Yàlla moo gën a metti dem, moo gën a metti yi ma wax noonu.
Dëgg la. Waaw.
Lii moom ay chiffres la yu leer nañ.
Waaw.
Sénégal nag yaatu na, Youssou Ndour a ngi fi, mi ngi defi live, mosoo gis mu am xaaju 80 000 di ko seetaanandoo.
Waaw. Waaw, dëgg la.
Wally mënu ko, Modou Lo, Balla Gaye mënuñu ko, président mënu ko, ministre yi mënuñu ko fi, footballeur mënu ko, Sadio Mané mënu ko, kenn mësu ko fee def.
Déedéet.
Ku weddi demal nga def sa live, nga ne heure tel damay wax, nga xool ba xam plus de 80 000 personnes dinañ la seetaan, wala mën nga tere audience yi télé yi doon am tey duñ ko am, parce que yow yaay wax. Loolu amul benn sénégalais bu ko mos a am.
Dëgg la.
Loolu nag est-ce que popularité bu moom la di continuer ak moom, wala maanaam discours bee ni tolloon pour nit ñi génn déglu ko ba xam lan lay waxaat ci affaire Adji Sarr ak yu mel noonu. Su ma ñëwee nag ci Sonko ci boppam, dafa nekk nit ku nga xam ne tamit ci popularité dafa am lu ñuy wax lobby.
Waaw. Lobby.
Lobby su ma ko waxee mooy benn maanaam benn genre lobby boo xam ne dafa juddu naturellement rek bi mu commencé politique. Maanaam lobby boo xam ne dañuy veiller ci yow lu bari, te boo leen laajee xaalis ñu jox la ko. Comprendre li ma la wax? Lobby boobu nag Sonko da ko teel a nand, téye ko, di ci communiquer ba pare xam naka lay waxee ak ñoom. Sonko boo koy seetaan, maanaam li ngay xaar ci moom boo ñëwee, maanaam li ngay xaar lay indi.
Waaw.
Bokk na ci décision bi mu jël ne sa ànd sàmm jikko yi nangam.
Waaw.
Wóoroon na ko ni li ëpp ci militant yi loolu la ñuy xaar ci moom.
Ñu ngi koy xaar.
Bi mu ñëwee daf ci jaar, maanaam loolu daf ko am.
Waaw, waaw.
Loolu tax lobby loolu mu yor noonu, mën naa ko tuddee lobby, dafa dem ba ëpp doole maanaam bépp presse bu nekk Sénégal fii. Voilà, maanaam effet bi Ousmane Sonko di wax te mën naa bañ a wax ci télé, mën naa bañ a wax ci rajo, mais dafay def effet boo xamante ne nga dem ci télé ak rajo sax mënu ko.
Waaw. Waaw.
Ëpp doole tey état bii, ëpp ko doole, moo ko ëpp doole.
Ëpp doole état.
Te balaa nga koo xam, état bi yaakaaroon na ne dem kër Sonko jàpp ko defal ko mandat dépôt, maanaam warul jur jafe-jafe yi mu juróon.
Waaw. Waaw.
Xamul woon ne li Sonko yore moo ko ëpp doole, moo ëpp doole état, ëpp doole gendarmerie. Te loolu mooy li réalité wane. Dafa maanaam lu kii la nag, maanaam nit ñi mu téye su soxlaa xaalis day ñëw léegi, lu mu soxla dafay am.
Waaw.
Loolu dafa dem ba presse beeg union internationale beeg parti politique yeeg état beeg ñëpp ci assemblée wu Sonko la ñuy dox. Soo ko seetloo, boo seetloo bu Sonko ne tekk daf naan tekk, bu yëngoo kum maanaam bu yëngoo ñëpp yëngu, maanaam ku mu bëgg nga wax da ngay wax, ku mu bëgg nga noppi da ngay noppi.
Waaw. Waaw. Waaw.
Te loolu état moo ko waroon a am. Maanaam Macky Sall ak gouvernement am ñoo waroon a mane monopole bi. Su ñu tegee dara opposition bi di leen topp.
Waaw.
Mais dañoo dem ba maanaam pop doole Sonko dem ba nga xam ne dafa jiitu tey parti politique yi nekk ci réew mi, Sonko mooy décider ñu ànd ak moom.
Waaw.
Journaliste yi Sonko mooy décider ñu dem topp ko. État bi Sonko mooy décider ñu dem topp ko. Loolu noonu lay wane. Bu dee nag ñu ñëw ci wàllu discours bi ci jëmmi boppam.
Waaw.
Discours bi am na ci lu ma ci seetlu, mooy mel na ne lu mu waajul la.
Muy la waaju ko.
Waaw, mooy question yu baree baree bari boo ko dégloo da ngay xam ne ci yëg-yëg la koy tontu.
Lu tax nga wax lool? Waaw. Yëg-yëg.
Waaw, waaye tontuwu ko ci ay question yuñ préparé. Loolu moom seetlu naa ko.
Waaw.
Benn bu ci jëkk mooy li mu waxee ne man dama ko doon bëgg a ñaan sax fii tey ne ko mu deltu ci gannaaw bu fekkee du lu koy lor.
Loolaan la.
Mooy ni mu jékki-jékki ne man sax dootuma dem signé ji, du ma dem signé ti.
Dootu dem si.
Loolu da ngay xam ne mën naa am sax bi mu koy wax tàgguwul ay avocat wala dara, daf ko wax rek par yëg-yëgam la ko waxee.
Waaw.
Boo xoolee li nga xam ne nag comme affaire passeport boobu, parce que tamit affaire dama dem signé ji boobu, man bi mu koy waxee dama ne woon ah lii de mën naa andi problème Sonko, waaye boo ko xoolaatee dëgg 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 da lay xaw a convaincre.
Waaw. Waaw. Lu tax?
Xam nga mandat dépôt lan lay jariñ? Mooy tey maag soxay bu muy jote nañ, ñu dem soxay bu yoon soxla ñu ñun ñaar ñëpp te ragal ñu daw.
Waaw. Ragal ngeen daw. Waaw.
Waaw, mu téye sa passeport ba nga xam ne doo mën a génn dëkk bi, ne la 7 weer ñëwal nga signé wane ne yaa ngi fi.
Mais yow ab député, ab maire, ku nekk ci programme jël réew mi jiite ko, nga naan ko da ngay daw.
Waaw. Waaw, yéen wut maanaa de.
Loolu xel nanguwu ko. Kon amul sens ñuy defal Sonko mandat dépôt.
Déedéet. Waaw.
Loolu defe naa ne amul benn sens.
Waaw.
Deuxième bi ci des mooy waaw, ma da koy jàppale ne ko jaaral ni daw.
Bu naroon a daw sax defe naa Macky da ciy ànd mu daw. Na ko dawal.
Léegi nag deuxième bi ci des mooy si Samba Sall gaañu, nga xam ne bi mu faatoo le 8, maanaam avant ca suba sa sax bu neexoon Macky Sall mu nommé waat keneen, mu continuer.
Waaw. Waaw.
Mu jël juge bu faatu mel ne président de la république bu faatu, téye ko pendant 8 mois, kenn remplacé wut kenn. Toog dossier bi di def traîner noonu pour ñu mën a calcul xool ba xam naka lañ ciy doxalee.
Waaw.
Bañ demee ba mu neex leen ñu tegub juge bi toogaat fi 4 weer, continuer bàyyi Sonko mu continuer di traîner. Boo gisee passeport am boobu muy génne naan damay dem aéroport pour tukki, xamal loolu lan la? Mooy dafay wane ne rek gis ngeen ma maire la, gis ngeen ma député la, ñii ñi ngi ma fi téye, bëgg du ma tukki te teguñu ko fenn. Ba pare di leen wanaale faay yi nga xam ne def nañ ko ci seen at, maanaam ci seen liggéey bu baaxul.
Waaw.
Parce que tey sew Sandiogou dégg naa am kii Aïssata Tall Sall li mu wax. Mais Sandiogou man tey bu ma ñëwoon ñëw fii def permis, ñu jox ma permis bi, ma dem ba sama permis jeex, ma ñëw nekk ak gumba, ma gumba ñëw joxaat la ko ne la defaral ma permis bi nga renouveler ma ko.
Waaw. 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 Waaw.
Loolu jaadu na wala jaadu?
Waaw, jaaduwut.
Ah kon yaakaar naa ne Sonko ñi ko jox passeport diplomate te mënta tukki, ñooñu ñi ngi mel ne kuy defaral permis gumba.
Waaw. Waaw.
Ñoom ñoo def maanaam loolu faay la ci administration, loolu moo tax ñu doxalee ko noonu.
Faay la. Waaw.
Mais en tout cas yooyu yëpp rek dafa nekk yoo xam ne maanaam di yooyu yëpp daal mënees na ko cee jàngat. Mais xalaa kullu alin daal lu ci mën a am mooy maanaam état bi moom sàggan nañ ba wàllu communication, maanaam Sonko daf leen ci indil jafe-jafe.
Waaw. Waaw. Da leen ci indi jafe.
Boo xoolee Macky Sall sax, Macky Sall Sonko jëlee na ko ci darajay nekk président de la République, indi ko ba ci darajay xale bu góor.
Darajay
Nekk président de la République indi ko ba ci nekk xale bu góor buy live ci TikTok bi.
TikTok eh.
Facebook xaw ma TikTok.
Ah non, bul wax TikTok da lay 3 heures.
Gis naa ko muy live. Waaw, gis naa ko muy live di tontu message ak lépp.
Waaw, non, Facebook la, mais bul wax TikTok.
Te loolu yow xam nga ne yow Macky Sall maanaam rëyaayam rek, rëyam rek ëpp na loolu.
Président nekkul TikTok. Waaw. Waaw.
Bu Sonko existé wul woon mu gis ko mu naan ko yow candidat réseaux sociaux yi nga, ba mu yàgg mu gis affaire bi dox, mu daw ñëw soobu, xalaatul toog ci Facebook naan day def ay live.
Du TikTok, waaw, du live. Waaw.
Te loolu lépp rek mooy ñàkk a xam naka la ñuy joteek moom, ñàkk a xam naka la ñuy xeex ak moom.
D'accord.
Voilà.
Jërëjëf Cheikh Bara. Cheikh Bara, ginnaaw bi Ousmane Sonko waxee nag dafa mel ni yëngal na magistrat yi. Magistrat yi nag ñoom nee nañ ñoom duñu ñeexum ñebbe. Waaw, kenn du leen yeb. Parce que nag am na loo xamante ni dootuñu ko may kenn kuy lëmbee di leen joxar bi ak a joxoñ naan leen seen ab liggéey demeewut nii ak demeewut na le. Waaw, nee nañ daal yenn wax yi moom dootuñu ko nangu. Bu leen kenn yeb. Noo jàngatee sorti magistrat yi ni mu génnee ak ni mu musclé daal de jaay doole ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko?
Waaw. Waaw, léegi nag magistrat yi, xam nga magistrat dañ ko aaye muy wax ci journal, ci télé, ci interview, ci lépp warul wax.
Waaw, macha dañ ko ay. Waaw.
En général duñ nekk nit ñu mën a wax.
Waaw.
Lu dul seen kuréel googu muy kuréelu syndicaliste boobu ñu am, mënuñu waxe fenn. Suñ dajaloo nag ci seen kuréel googu moom may nañ leen ñu wax. Boo xoolee ka fa nekkoon mooy Souleymane Teliko dafa dem, ku bees moo fa nekk muy Simer Diouf mii.
Waaw.
Simer daanaka bii mooy première sortem bu weesoo biñ koy doog a nommé conférence de presse bi mu defoon.
Waaw.
Première sortem bii nag duñ ci basé wu liñ xamoon ci moom lépp ñu sànni ko. Parce que bu dee moom personnellement def na lu mat 25 ans ci cour bi.
Waaw. Waaw. Waaw.
25 ans yi wax dëgg yàlla nit la ku nga xam ne liñ wax ci moom mooy ku am xam-xam la, te it am na personnalité, te it ku am fulla la.
Waaw.
Loolu moom lañ ko seedeel, te it boo xoolee ay transam loolu nga fay fekk. Nekkoon na président tribunal bu Thiès bu yàgg, temps yi yëpp mi ngi woon nekkoon président tribunal bu Ndar.
Waaw.
Foofu la jóge ñëw fii nekk fii. En tout cas nag sorteem bii nag benn mooy moment bi mu ko def baaxul, ni mu ko defee baaxul.
Waaw. Waaw. Ah bon?
Voilà, moment bi mu ko def mooy dafa am benn dossier politique bu fi am.
Lu tax nga wax lool? Waaw.
Dossier bi bi mu amee ñu jël dossier bi yóbbu ko ba ci yoon, ñu def ko sous contrôle judiciaire.
Waaw.
Mu aaye kenn muy toog di wax ci dossier bi, moo xam ngay décharger sa bopp wala ngay charger sa adversaire. Ñaata yoon biñ ko defee rek ca semaine bañ defee sous contrôle judiciaire bi, Adji Sarr génn na ànd ak maître El Hadj Diouf taxaw di wax li leen neex, di charger Sonko, kenn waxu ko dara.
Waaw. Waaw.
Bañ ca jógee ñaata yoon la maître El Hadj Diouf toog fii def ay conférence de presse yoo xam ne conférence de presse yëpp Day sarse Sonko, di wane ne moo def jëf ji, di wane ne taxaw nangam ak nangam.
Waaw. Waaw.
Loolu lépp day sarse ak kenn ki. Te loolu boo ko seetloo amul lenn lu ci yoon wax. Ñu jógee fa, ni ñu koy waxee te média international bi ñëw dugg Afrique, dugg fii ci Sénégal, ñëw ba ci kenn ci ñaar ñi nga xam ne yoon da leen a aaye woon ñu wax, mu jël ko dékk koy micro wax loo ko, mu sarse kenn ki.
Waaw. Waaw.
Dem bay dugg ci politique, parce que dégg naa ci biir interview bi Adji Sarr naan dama leen a bëgg a wan kuy Ousmane Sonko.
Dama leen a bëgg a wan ku Ousmane Sonko ah.
Kuy Ousmane Sonko. Dama bëgg xam ngeen xam kan mooy Ousmane Sonko. Bu ñu xamee kan mooy Ousmane Sonko, après léegi duñ ko wateel. Après buñ ko wateelu nekk président, loolu ban intérêt la ci Adji Sarr am?
Waaw, ci ku ñu violé.
Moo lay wan ne rek intention bi Adji Sarr am du lijjanti violam, mais dafa am intention wu xañ nit ki bu mu nekk président.
Waaw. Waaw.
Daf koy yàqal politiquement, looloo ko tax a jóg, mais pas kan lijjanti viol.
Waaw.
Parce que bi mu demee, bi ma déggee wax bi rek, dama ci taxaw, ma ne ah, ku ñu violé nga naan dama leen a bëgg a wan kan mooy waa ji. Léegi ginnaaw boo ñu wanee kan mooy waa ji, léegi lan lañ ci fekk mooy ñu wan ko ginnaaw buñ ko wateelati.
Wallaay wallaay.
Loolu dugg na ci biir wax ji, nga xam ne moom yematul sax ci wax ci dossier bi, mais dafay dem bay dugg ci parti politique, mel na ku sol mbubbam APR. Loolu lépp am fi. Ousmane Sonko génn moom, parce que at mii kon ñëpp a ngi wax.
Waaw.
Ousmane Sonko génn benn yoon wax ci dossier bi, ca suba sa magistrat yi génn.
Waaw.
Loolu moom kenn mënul wax ne dafa xeeñ politique.
Loolu erreur la. Waaw.
Bi ci des mooy première kaddu bi si meer daanoo rek, mooy bi mu ne man li Adji Sarr wax gisuma ko, xawma ko.
Waaw. Waaw.
Ba pare bëgg a xam li Sonko wax. Bala ngaa xas xam li Sonko koy wax kay ak naan ni mu ko waxee du ni. Da ngaa war a xam ki mu ko seqaloon la mu wax ba xam la cay noona ak du noona.
Waaw. Ki muy waxal lan la wax. Waaw.
Waaye yow nanguwoo sax xam lu Adji Sarr wax, bëgg a xam li Sonko wax.
Waaw.
Loolu rek foofu déjà jeng moom fa la am. Loolu erreur la.
Waaw.
Moo tax nañ ko bàyyi xel. Bi ci des mooy dossier Sonko mënatut a nekk sans suivi, mais lan la man mooy non-lieu wala renvoi.
Non lieu wala renvoi.
Waaw, mooy ñu xool ko xam ne lii du dara, ñu def ko non-lieu tot.
Non lieu. Non lieu, ouais, prononce.
Waaw. Wala ñu def ko, ñu xool ko xam ne lii la ñu renvoi, ñu def ko renvoi atte mu jeex.
Renvoi. Voilà.
Man nag li ma gëm tam leer ma mooy doo gis atteb Sonko ak Adji Sarr.
C'est bon. Ah bon?
Loolu moom doo ko gis. Su fekkente ne loolu nag mënta nekk, nañ woo Sonko ñu def non-lieu dossier bi mu jeex te ñu jàll ci leneen.
Doo gis. Waaw. Non lieu. Ah bon?
Voilà. Mais yii ñuy def nii yëpp amul sens. Li ci des mooy magistrat yi ci boppam.
Ay caaxaan. Waaw.
Dinaa leen dénk ñu xam ne ba ñuy jàng ak di concours ak di admet, xamuñu ko tudd Macky Sall, xamuñu ko tudd Antoine Diome, xamuñu kenn.
Waaw. Waaw.
Liñ am du Macky Sall moo leen ko jox.
Dëgg la.
Mérite la boo xam ne Yàlla moo leen ko may. Am na ñu juddoo ndool bokkandoo ak ñoom bis buñ dugg école, te ba tey ji amuñu liggéey, jànguñu.
Dëgg la.
Fi ñu toll noonu du Macky Sall moo leen fa toll. Fi ñu war a àgg ëllëg du Macky Sall moo leen fa yóbbu.
Dëgg la.
Nañ gën a gëm seen bopp, gën a téye seen bopp, xam ne aw askan lañ jàkkaarloo di ko liggéeyal. Maham Diallo mii, avant ñu koy fal, 8 mois yooyu ñu traîné dossier bi di jéem a yàqal Sonko, ñaata doomi jàmbur ñoo nekk ca kaso ba, te buñ nomewul doyen de six duñ leen atte. Te buñ leen attee dañ naan leen yéen defu leen dara, dem leen ñibbi. Nga xam ne téye nga doomi jàmbur at ci kaso parce que yow Sonko nga doon teg bët di ko xool. Te ñi ngi lor ay nit. Te na leen wóor ne àdduna moom lépp loo mën a def te loo xam ne yaa ko tey ci sa coobaree bakkan, waxuma dee de, balaa ngaa dee dañ ko souffrir.
Waaw.
Billaahi wallaahi, soo ko seetloo dëgg, àdduna mbon goo def, bala ngaa dee di nga xam ne mbon nga ma defoon a ngi nii, nga dundaat ko.
Allah.
Mbaax goo def, bala ngaa dee di nga jàkkaarloo mbaax gi di ko dundaat. Loolu nañ ko bàyyi xel.
D'accord.
Duñu ay Yàlla ci kaw nit ñi, duñu ay yonantu ci kaw nit ñi. Fi ñu nekk xam-xama leen fa teg. Li ñuy séq ak doomu aadama yi nañ ko delloo ci maandu bu set wecc, mais bu ñu bañ ci jaay benn doole.
Waaw. D'accord.
Voilà.
Jërëjëf Cheikh Bara, xam naa dañuy gaawantu daa day yegg ca ka nga xam ni mooy Mimi. Mimi génn na nag parce que Mimi nag, Cheikh Bara, ah Mimi def na sortie bu am doole. Waaw, dugg na ci dossier bi, dossier Adji Sarr bi, wax na ci. Te it daanaka yemale na Ousmane Sonko, nee na ñoom yóbbu ko ca foofa mu doon bëslu, nee na ñoom seen ngañ ñi newu ci, bu leen ci kenn tudd. Mbirum complot nañ ko teg fële, nit ñi nañ bàyyi caaxaan. Noo jàngatee Mimi mi newaat lay cëpp lay duggat ci géew bi?
Waaw, Mimi de gis naa ko mu ñëw petit déj,
Waaw.
jóge fa ñëwaat dugg ci conférence de presse bi saf ci sap ponkali APR yu baree bari den ak moom mu toog di wax.
Waaw. Mimi kay ngay waaw. Waaw.
Waaye ñoom ba tey rek suñ dee wax ak Ousmane Sonko dañuy am jafe-jafe.
Mimi al da nga wax la.
Ñoom dégg naa ko ci biir benn vidéo bu rëcc mu naan man discours bi président validé moom laay wax.
Waaw.
Nga xam ne kon maanaam conseil des ministres lañ def.
Ah.
Ñoom ñëpp dajaloo di bindi texte ba mu yàgg ñu validé benn.
Waaw.
Ñëw wax ko te waxu fa dara. Maanaam da ngay xam ne Macky Sall ak république bi ci boppam moo doon tontu Sonko ci làmmiñu Mimi Touré.
Ci làmmiñu Mimi.
Waaw, parce que liste bi président validé laay wax. La wax.
Loolu la wax.
Dégg naa ko, mi ngi ci sama téléphone bi.
Ah.
Nga xam ne Macky Sall dañ koo tegal liste yu bari, nii lañ ko war a wax, nañ ko wax li, nañ ko wax li, ñu ne nañ validé bii.
Waaw. D'accord.
Avant micro yi, bi micro yi tàkkee, avant ñuy toog bay cause rendez-vous la ko wax mu rëcc.
Waaw waaw waaw, foofu moom il faut gars yi di noppi.
Loolu daf lay wan ne ñoom ni ñuy xeexee ak seen adversaire bi dafa ëpp. Maanaam fii gone yi dañuy dee ci gaal gi duñ génn.
Waaw.
Mbënd mi am duñ génn. Dund gi yokk duñ génn. Waaye bu Sonko ŋaaŋee balaa ñépp ñu génn.
Waaw.
Loolu moom damaa xamut loolu daal nu mu demee noonu.
Waaw.
Bi ci des mooy Mimi Touré nag nit ku mën a wax la.
Mimi.
Waaw, nit ku am fulla la, ku am personnalité la, ku am fit la ci ni muy doxale ab discours am. Loolu moom dañ ko koy nangul.
Moom Mimi.
Te boo xoolee bi mu génnee def na effet, mooy waa APR yi solacé wu nañ tuuti, jàpp nañ ne tontu nañ. Waaye Mimi ci boppam nag maanaam moo nekk nit koo xam ne dafa war a seetaat fi mu wéeru.
Waaw.
Xam nga nit booy ba ma xante da ngaa war a wéeru ci miir bu dëgër doog ba max.
Waaw. Miir bu dëgg ah.
Waaye boo taxawee fu wóorut di ba ma xante, bu ñu la ba ma xee da ngay daanu.
Waaw. Waaw waaw.
Mimi mooy nit koo xam ne ci avion la jógee mujj ci Jakarta.
Waaw. Ah.
Oui.
Avion Jakarta.
Waaw, daa jàngi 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 la def, fa ñëpp jànge, yor diplôme yi ñëpp yor, ñëw na cas ministre justice, yëngal ko lool, jóge ca yéeg dem premier ministre, jóge ca daal di wàcc ñëw conseil économique et social.
Loolu lu mu mënee nekk saw. Waaw. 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 Waaw, justice, waaw. Ah, ak périg ba. Jamono jooju wallaay. Waaw. Conseil social la.
Léegi nag Mimi, maanaam Macky Sall daa seetlu ne saa yu ko falee day kontaan, bu ko dàqee mu mer, mu daal di koy commencé di ko naxee poste. Maanaam Mimi rek la ñuy fal poste bu amut, mu nangu ko gëm ko.
Poste bu.
Poste boo xam ne existé wut, amut, mu ñemewu ko bind ci CV. Fii ne maanaam affaire de collecte de parrainage, loolu mooy lan?
Ban poste?
Maanaam collecteur de parrainage quoi.
Collecteur de parrainage.
Wala collectrice de parrainage.
Mimi ko jiite, waaw, wax nga dëgg.
Moo waaw, collectrice de parrainage. Loolu yow ñeme ngaa bind sab CV ñu naan la loo doon def, nga naan collectrice de parrainage.
Waaw waaw. Man c'est vrai, kii boo ko waxee Jakarta Jakarta maa ni danañ dal sa kaw sax parce que lii c'est grave.
Ci ku jàng jàng jàng, yow say mbokk jàngal la, nga yëy say këyit ñëw war a sax jiite réew mi, wala nga jiite banqaas bu rëy boo xamante ne àdduna bépp ngay doxal.
Waaw, collègue. Waaw. Waaw.
Maanaam Mimi li mu war a peese moo bari, mu ñëw dinaa ay collectrice de parrainage, ay poste yoo xam ne existé wut. Moom sax xamul liñ ko fal.
Eh, poste bi.
Xam nga moom poste bi li muy jariñ, bu bis ba ñuy déposé jotee, demal njëkk a buuxante, njëkk a déposé.
Waaw.
Maam loolu poste boobu la,
Wax nga dëgg, waaw, Mimi nag day buuxante de.
poste boobu la Mimi yor.
Fa la doon buuxante ak Malick Gakou.
Mooy njëkk, waaw, maa jiitu, maa la jiitu.
Maay njëkk, maay njëkk, maay njëkk, maa la jiitu, maa la njëkk a yeewu. Man bi ñuy nodd fi la ma fekk.
Bu buuxantee ba toog nag, maam moom loolu moom la moom metti ci Mimi.
Ay Mimi,
Mimi moom personnalité bu bari bi da ko war a booleeg nag ñu koy fal lu baax, muy doog a toog di wax.
c'est pas rey na Mimi. Waaw. Waaw. Ñu koy fal lu baax, waaw. Waaw waaw waaw.
Waaye bu xeex jotee nga musóoru xeex ba noppi, sëñ bi, bu fal jotee ñu fal ay jàmbur.
Waaw, ndeysaan ndeysaan, waaw.
Barki démb fii nga ñëw xeex ak Idriss Seck ba ne sip, ñu dàq la fa teg fa Idriss Seck.
Waaw, ndeysaan.
Te nit bu la xeexloo nga xeex ba sonn fayu la, mu ne laat kay xeex, waroon ngaa xool ba xam xeex ba ci ginnaaw lu ngeen defoon.
Oh là là. Waaw.
Ndax Mimi mbooleem ku ko Macky Sall ma sa xeexloo dem na jubóog yow bàyyi fi Mimi.
Waaw. Waaw.
Waa PDS yaak ñëpp ñi Mimi moo leen doon song di xeex ak ñoom, ñoom Ousmane Ngom ak ñoom Omar Sarr ak ñëpp ña ngi ca Mimi, ña ngi ca Macky Sall.
Waaw.
Mimi moom nekkut fenn. Mimi moom war naa xool boppam bu baax. Dégg nga?
Waaw.
Léegi nag bu loolu jàllee,
Waaw. Waaw. Waaw, alkaati.
am na benn affaire bu nga xam ne mat naa wax.
Merci. Muy lan?
Mooy Mimi nee na Sonko waxal sa position ci Casamance ta nga wax.
Waxal sa position ci Casamance, waaw.
Gis naa bu yàggul Ahmed Khalifa Niass génn ne ko Sonko waxal sa position ci Casamance.
Waaw waaw, dëgg la.
Gis naa Madiambal Diagne génn ne Sonko waxal sa position ci Casamance. Gis naa Moustapha Niass, Moustapha Diakhaté génn ne Sonko waxal sa gis-gis ci Casamance.
Waaw. El Hadj Diouf wax na waaw.
El Hadj Diouf wax na ko ko. Léegi lan moo tax ñoom ñëpp ñu bëgg a lëkkoo rek ne Sonko waxal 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 Casamance, te Sonko yàgg di ci wax faale guñ ko, tey ñu xëy xëy rek ne ko waxal.
Waaw. Waaw. Waaw.
Sonko laay wax ne ko na bàyyi xel bu baax li may wax nii. Gis nga ñoom pare nañ benn feuille bi ñuy teg ba pare, route bi teg nañ ko ba pare.
Route.
Mooy liñ bëgg mooy Sonko ñoom wax nañu ak Robert kii ba pare de, Salif Sadio.
Kan? Ah.
Bu Sonko génnee wax, Salif Sadio génn tontu ko, menacé ko de mort.
Waaw.
Waaw. Lu ci am ñu ne moog rebelle yaa.
Ah bon? Waaw.
Lii mooy seen stratégie.
Stratégie bi loolu la.
Oui, loolu lañ bëgg. Liñ bëgg mooy Sonko wax na non, nañ bàyyi Kaasam, wax maanaam wax rek ba laal tudd Salif Sadio.
C'est vrai, ah. Waaw.
Su paree Salif Sadio ci boppam mooy génnal boppam daal ne Sonko yow nangam ak nangam, mais maag yow la. Su ko defee léegi ñu ne voilà Sonko ak rebelle ya la. Saa bu ko dara dalee ñu ne ah rebelle yi Casamance yaa ko teg.
Waaw.
Loolu la.
Wala
Voilà. Sonko nag la ma ko waxoon ci Cheikh Yérim rek. Nit ku la bañ te nëbbu la ko.
Muy la Waaw.
Bu ne laa toogal taxawal, bu ne laa noppil waxal, bu ne laa demal toogal. Waaw.
Macha Allah. Nga ne nit koo xamante ni ki dalaa bañ te nëbbu la ko, bu ne la toogal taxawal, bu ne la demal tëddal.
Waaw, bu ne laa noppil waxal.
Bu ne la noppil waxal.
Bu ne laa waxal nga noppi.
Macha Allah. Kon ko nag nee nañ ko waxal na noppi. Waaw, comme que ñëpp ñu ngi koy xaar mu wax na noppi. Loolu nekk na loo xam lu am solo. Cheikh Bara, temps bi daanaka jeex na. Looy ñëw ak ñun ci pajum cosaan parce que Waaw.
Pajum cosaan. Keroog ñëwoon naa ci benn ndomba goo xam ne dama cee waxoon.
Waaw. Waaw.
Temps baa gàtt nag, mënuma ci woon a leeral lu bari.
Waaw, ndombali bi waaw.
Ndomba gi ndomba tul la.
Tul.
Buñ la boo ko takkee, buñ la jamee paaka du dugg, buñ la jamee ay weñ yi ngànnaay du dugg. Bu àndeek pettaaw yi muy àndal ak xasum daqaar ak yenn yañ coy def, dafay ànd ak bayre, dafay ànd ak ubbi ko ba pare, dafa am juuyoo ak di tee dem kasoog di la musal ci lu baree bari ak bayre.
Waaw.
Bu fekkente ne nag buñ ko defee bu fukki gaw bi ak ñaar, boo ko takkee buñ la dóoree fetal du dugg.
Du dugg.
Léegi ma waxoon ne dañ koy essayer ci am xar. Ñu baree bari nag tëb rek daal di dugg ci nangam ak nangam ak nangam, waaye nag bu fekkente ne ci cadre l'islam dañuy wax, dafa am lu ñuy wax ad-daruriyaatul xams. Mooy l'islam ji moom juróomi mbir rek moo ko tax a jóg. Mooy almaalu, alxaqlu, ad diinu ak an nafs, dégg nga, ak al ird.
Waaw.
Léegi nag gis nga l'islam mayu la nga ñëw daat ne maa moom sama xel rek di ko utiliser ci loo xam ne baaxul. Boo doon naan sàngara fi ne, looloo tax l'islam di ko tere. Dafay aar sa xel, mais daf la koy aarloo. Mayu la nga ne maa moom sama bakkan bi rek, su ma neexee ma toog mo bañ a lekk ba dee. Loolu Yàlla da koy bañ. Wala nga jékki-jékki daat ne damay xaru dee. Yàlla dafay aar sa bakkan, mais daf la koy aarloo. Mayu la nga ne maa moom sama xaalis, ñu ne waaw, nga lakk kër gi wala nga lakk loo xamante ne alalu yaa ko moom, waaye nag mayuñu la ci loolu. Sa alal la, waaye mayuñu la ci. Niki noonu ci loolu nag buntu aar bakkan boobu nag fi la lii dugg. Mooy ni ngay aaree sa bakkan, da nga koy aaraale mbooleem bakkan yépp. Waaye nag Yàlla dafa maye lu dul bakkanu nit te dagan te ñu war koo lekk. Su fekkente ne da nga koo bëgg a lekk, mën nga koo rendi nga lekk ko. Su fekkonte ne tey da ngaa am xar wala nag ci sa kër mu rëcc la, nga di ko dàq mënu koo jot, nga xam ne mën na laa fitnaal, boo ko fetalee mu daanu, soo ko lekkee dagan na. Soo demoon ci àll bi seen kéwal wala bayu àll wala yu mel noonu, nga diir ko fetal ko mu daanu, boo ko lekkee dagan na. Su fekkente ne nag teg ab bakkan nii, jël sa fetal foyee bakkan bi fetal ko, wala sax nga jël sa paaka rendi am xar, doye woo ko lu dul fo, loolu dafa xaraam. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Waaye nag nañ seet ba xam man li may def dama ciy fo wala damay liggéey. Képp ku wax ne mënee suta takkal ab téere am xar di ko essayer, parce que loo xam ne kaaraange la ci doomu aadama la jëm, war koo aar, nga di ko essayer, mi ngi mel ne nga jël xar di ko opérer pour am loo jàng pour mën cee jëriñ doomu aadama yi. Mi ngi mel ne nga jël poisson defar ko ba noppi essayer ko ci mala pour am loo jàng pour mën koo ba ëllëgee nga xam ne nit lii bu ko lekkee day dee, parce que essayé nañ ko ci mala ba mu lekk ko. Wala boog laboratoire yi ci boppam bari na ci yoo xamante ne ci mala lañ koy njëkk a essayé. Man damay fetal pour xool ba xam lii kaaraange gii jëm ci doomu aadama ji mucc na ayib wala muccul ayib. Voilà. Mais bu fekkee rey rek pour fo wala rey pour soxor, loolu moom kenn xaraam na. Mais est-ce que rey pour lekk ak rey pour xool ba xam kaaraange doomu aadama bi lii dëppoon naag li nga defaram déet, lu ci gën sax laay wax. Bu dee ci cadre diine moom, man du ma def lu wuteeg diine ci suma liggéey bi. Dara jarul ma may joteeg suñ borom wala may tëdd sama bàmmeel di ca fekk loo xamante ne samay daan la, alal jaru ko, dara jaru ko. Léegi nag li ma doon wax mooy ci humanité bi ak sensible gim sensible ci nit ñi gis ko, ci laa doon wax. Mais bu dee ci cadre diine bi ñu ko bëgg a dugal, kooku moom kaccet ma ci. Man moom lépp lu may def ci lislaam laa koy njëkk a xool.
Waaw.
Waaw. Léegi nag bu dee ci cadre ndomba googu nag, ku ko soxla, boo ma wooyee incha allahu dinañ la ko defaral.
Waaw.
Bu dee isin bi, boo soxlaa vidéo bi mën nañoo fexe ba nga xoolal ko sa bopp incha allah. Boo ko soxlaa mën ngaa woote ci 984 74 63 77.
Vidéo ba boo ko génnee gars yi dinañ ko partager, interpréter ko neneen de, te ngaa bañ a génne vidéo bi. Parce que nit ki bu fekkente ni Bu fekkente ni bi
Kon du ma ko du ma ko partagé, mais ku ñëw sama kër ma wan la ko. Non, boo ñëwee sama kër ma wan la ko rek, mais du ma ko partagé kenn.
Waaw.
Mais 984 74 63, ku ci woote, bu dee ndomba gi boo ci wootee insha allahu dinañ la ko defaral.
Voilà, waaw.
Wala Bu dee ci numéro boobu ba tey. Maanaam ndomba gi rek rek nag moo tax ñu joxe ko.
Waaw.
Ak képp koo xam ne Ak képp koo xam ne da ngaa am yaram, bëgg a ruggeeku, maanaam sew ruuj.
Numéro bi lan la? Fàttaliwaat ko.
Boo ñëwee dinañ la dox si boo xam ne jus la. Nga ciy naan kaas matin, midi, soir. Da ngay toll nu la neex. Waaw, maanaam lu moins une semaine moom da ngay Pata yëpp kay.
Pata yi ngay wax.
Ku bëgg a sew rek.
Tous les pata.
Moom bu soobee Yàlla, même yow mii bu ma la ko joxoon fii 15 jours.
Man maa damaa pata ba nga naan ma.
Biir bi dina wàññi ko lool.
Waaw yow.
Waaw, loolu daal ku ko soxla, 77 984 74 63, boo ci wootee.
Ñi bëgg a sol pain.
Dinañ la ko faj. Danañ la defal affaire ndomba gi wala lépp lu jëm ci luy sewloo nit boo ci wootee. Yeneen yi ci des nag ci beneen numéro bii ñu affiché ci écran bi moo koy doxal.
Voilà.
Waaw, léegi nag ñu ñëw ci programme bi kon.
Waaw.
Ajjuma ñi ngi nekk cité Sëñ Mansour, terminus su 48 ba ca Rufisque. Ajjuma ji foofu la ñuy liggéeyee. Lu jëm ci wàllu siti ak hémorroïde. Hémorroïde mooy seere, ballottement, yaram buy tàng, ndigg luy metti, ngay am yii di metti ak ngay dem toilette rek air di génn. Soo ko defee, boo fa ñëwee, hémorroïde bi dañ koy faj ci 3 jours. Bu dee hémorroïde bi génn wala muy génnee deret, Ci 3 jours.
jeex na de.
Wala sangat wala jabet wala tension, yooyu yëpp boo ñëwee incha Allah danañ ko faj. Bu dee nag ajuma ji Tëngéej la, bu dee samedi ak dimanche ñi ngi Asalem 2 ginnaaw école Madiaye Sall.
Jërëjëf.
Lundi mooy journée bi nga xam ne ci la ñuy faj affaire rab. Benn yoon ngay ñëw ñu fajal la ko ci bis bi.
Incha Allah.
Mu dañ ak rab bi lu mu la mën a def, effet bu mu la mën a def. Mais nag booy ñëw, balaa ngaa ñëw da ngay téléphoné ne damaa bëgg rendez-vous pour faju rab.
Jërëjëf.
Bañ jox la rendez-vous bi. Sinon boo ñëwee duñ mën a gisee.
Jërëjëf.
Mais yeneen jour yëpp moom heure boo ñëw rek di ñu fekk Asalem 2 ginnaaw école Madiaye Sall. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf Cheikh Bara Ndiaye borom def gis. Di fàttali numéro téléphone bi di 77 610 81 81, 77 610 81 81, nga jokkoo ak Cheikh Bara Ndiaye borom def gis.